District sanitaire Diourbel enregistré na premier cas bu Covid 19. Donc résultat yi jot nañ ko depuis démb ci 10 heures ci guddi, muy benn xale boo xamante ni comme li ñuy wax cas contact la, mooy maanaam dafa am ku ko wàll, te ki ko wàll xam nañu ko, muy benn ci waajuram boo xamante ni dañ ñoo yëgaloon talaata ne testé nañ ko mu positif. Te weekend bi, comme waa këram ñu ngi moom Touba lay liggéeyee ci benn hôpital bu nekk Touba, waaye comme waa këram ñu ngi Njaareem, weekend bi ñëwoon na seet si waa këram. Donc bu ñu ko waxee, ñun dem nañ ci kër gi, jéem a xool ñi nga xamante ni nekkoon na ak moom en contact yëpp, ñu prélever leen. Te ci prélèvement yooyu nag la ci am benn boo xamante ni démb ci guddi wax nañu ne c'est positif, muy benn xale doomam bu jigéen bu am 3 at. Waaye fan yi dañu gis ne cas yi nu muy yokkoo, centre déjà Daaru Manaan bi nga xam mooy premier centre bi feesoon na, ba ñu tijji beneen centre, ba centre boobu tamit daanaka fees na. Ci loolu nag dañu xalaat ñu ne comme ñun suñu plan moo doon suñu amee cas yóbbu ko Touba, te tey gis nañ ne Touba mu ngi commencé centre am di fees, il faut ñu xalaat beneen centre boo xamante ni tey suñu amee cas te Touba mënu koo jël, ñu fekk ñu am fu ñu ko yóbbu, parce que tamit bañ a toog ba situation bi taxaw ngay làmbatu naan fan laa jëm. Looloo tax ñu émettre idée boobu, muy maanaam def benn centre fii ci Diourbel. Mën na nekk hôpital régional, mën na nekk feneen, mais daal lu ci mën di am mu nekk fii ci biir Diourbel, nga xam ne tey suñu demoon ba ñaanuñu ko Yàlla am ay cas yoo xam war nañ leen jël en charge te Touba fees, ñu mën leen yóbbu foofu. Donc loolu mooy idée bi, loolu mooy mébét bi, te ñu ngi ciy liggéey pour que vraiment ñu dara bañ ñoo bett, parce que il faut le reconnaître aussi, gis nañ feebar bi nu muy lawee, lépp mën na ci am. Des fois nga gis dëkk boo xamante ni ci diir bu gàtt day am ay cas yu bëri. Donc loolu tamit ñun en tant que autorité sanitaire waruñu toog ba situation bu mel noonu, ñaanuñu ko Yàlla mu am, ñuy làmbatu naan fan la ñuy jëm. Donc looloo waral ñu am mébét boobu ci centre de traitement fii ci Diourbel.